Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey jeudi 7 avril 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 301. Ci sunu jotaay bi passé gisoon nañ waa Xuraysh niñ doon néewalee doole jullit yi nga xam ne amuñu woon kenn ku leen yiir, amuñu woon kenn ku leen aar. Mu nekkoon kaawu jaam yi, ñu gisoon kaawu Bilaal, Bilaal gën cee siiw. Famille yi nga xam ne tamit dañoo néew doole, waxoon nañ ne ci lañ bokkoon ci mbugal gi nga xam ne waa Quraysh commencé woon nañ leen ko teg. Ñu ne woon tey dinañ waxtaanee famille yu Yasir. Famille yi ñu doon néewal doole di leen di mbugal bari nañ Makka, bari woon nañ Makka waa Quraysh décidé loolu. Waaye famille yu Yasir dañ ci gën a siiw ndax seen histoire bu yéeme rek. Famille bi Yasir la woon, mooy boroom kër gi, soxnaam Sumaya ak seen doom, seen benn doom bu góor ñu koy wax Amar. Sumaya nag buñ ko jaawale ak Umaya. Umaya moo moomoon Bilal laata koy Abu Bakr di jënd. Umaya soxna si nag moom Sumaya la. Sumaya moom mooy jabaru Yasir di yaayu Amar. Kon ñoom ñetti ñooñu la, famille bi ñetti ñooñu la woon. Waa Quraysh nag dañ amoon benn brigade, boo xam ne benn groupe boo xam ne ñoom seen liggéey du woon lenn rek lu mooy mbugalaate, di torturer jullit yi. Ñoom loolu dong moo doon seen liggéey. Benn brigade la woon boo xam ne dañ amoon nag njiit, dañ amoon chef ñu koy wax Abu Jahil. Abu Jahil nekk ku soxor, amul benn yërmande, moo doon seen njiit. Kon Abu Jahil ak ay gaayam ñoo demoon ca Yasir ak njabootam di leen di mbugal ndax dugg bi ñu dugg ci lislaam, di leen di métital, di leen di takk, di leen di weer ci naaj bi, di teg ci ay xeer yu diis ci seen dënn, di leen di dóor, ñu mar, duñ naan, façon bu nekk fu mettit amee rek teg nañ leen ko. Abu Jahil yemul sax ci loolu. Abu Jahil jéppi bu mu jéppi woon Sumaya soxna si, xoolal rek, ndax détermination ngëm gu Sumaya wone, ngëm gu dëggu gu Sumaya wone, mu jéppi ko ba dafa mujj jël xeej la Abu Jahil jël daldi butti Sumaya, daf ko jam xeej bi ba mu fëll. Ci ko noonu Sumaya mooy ki njëkk a shahid, mooy martyr bu njëkk ci lislaam. Mbokk yi, kon ki njëkk a nekk martyr ci lislaam jigéen la, mooy Sumaya. Ñu taxaw fii tuuti rek fàttali ne ki njëkk a dugg ci lislaam mooy Xadija, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ki njëkk a génn àddina ndax imaanam, ndax gëm yàllaam, ndax duggam ci lislaam, di jigéen itamit, di Sumaya. Kon mbokk yi, taarix wane na ca tàmbali ne jigéen am na place bu rëy ci lislaam. Fa méttee ca commencement ba déjà ràññee nañ leen fa. Kon jigéen dafa am place bu rëy ci lislaam, dafa jouer rôle bu rëy ci lislaam. Shahid nga xam ne saaba yi mu jigi ñëpp bëggoon nekk, ñëpp a bëggoon a shahid, ñëpp a bëggoon ñàkk seen bakkan ndax seen imaan, ndax gëm buñ gëm Yàlla, ndax gëm buñ gëm laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñoom ñëpp loolu lañ doon rêvé, loolu lañ bëggoon, ñu rey leen ci seen kaw ngëm Yàlla. Dafa nekk martaba bu rëy loolu, dafa nekk martaba ci suñu borom, dafa nekk martaba bu rëy nga nekk martyr. Kon Sumaya ngoog, Abu Jahil daf ko mujj rey, daf ko mujj jam xeej, daal di ko butti, daf ko jam xeej ba mu fël. Jëkkër ji di Yasir mu tamit dafa mujj génn àddina ginnaaw bi jabar ji génn àddina, ñu teg ci diir mu génn àddina moom tamit, ndaxte moom mënatuloon supporter métit. Dañ ko torturer ba mu dee, mënatuloon supporter métit yi yépp. Seen doom di Amar mu ngi koy gis. Amar mu ngi gis bi ñuy jam xeej yaayam ba mu génn àddina. Amar mu ngi gis bi ñuy rey bi papaam di génn àddina ndax métit yépp. Moom tamit mu ngi woon ci ay métit rek, mu ngi woon ci ay mbugal, mu ngi woon ci ay torture. Moom dem na ba dañ ko doon di ko naq, di ko naq, di dugal def ndox ci benn paan wala siwo, di ci dugal boppam, di ko ci naq, mu nekk lu métti. Def nañ ko loolu, dem nañ ba di ko def loolu, sonnal ko trop trop trop. Abu Jahil ne ko pour ñu bàyyi la, fokk nga saaga sa yonent bi nga xam ne ne nga moom nga gëm, nga ci nga ko saaga ba pare sunu Yàlla yi ngeen di weddi, rawatina Laat ak Uza, nga sàbbal leen fii, nga màggal leen. Loolu soo ko defee dinañ la bàyyi. Lu ko mooy dinañ la continuer di la mbugal, dinañ la continuer di la métital, dinañ continuer di la naq. Pour nga jot sa bakkan daal, saagal Muhammad ba pare nga sàbbal, nga màggal Laat ak Uza. Laat ak Uza ñoo gënoon na, ñooy Yàlla yi gënoon na mag ca ci jaamukati xërëm yi, ñooy xërëm yi gënoon na mag. Amar sonn lool, Amar sonn lool, mënatul supporter torture yi, mënatul supporter métit. Mu mujj def li ko Abu Jahil wax, mu saaga yonent bi, daal di sàbbal Laat ak Uza. Gaa yi bàyyi ko, gaa yi tekki ko, bàyyi ko mu dem. Amar am lu ko métti lool, lu ko naqari lool, mu koy jooy dem ci yonent ba, daal di ko ko nettali, daal di ko ko nettali, ne ko torox naa, dee naa. Mu ne ko lu xew? Amar nettali ko li nga xam ne wax na ko te ñu forcé ko ci loolu. Amar ne ko man fan laa jëm, ay fu ma jëm? Yonent bi dalal xelam, yonent bi dalal xelam, ne ko sunu borom Allah subhanahu wa taala wàcce na aaya ndax seen famille, wàcce na aaya ndax li la dal. Mbokk yi, aaya boobu mooy aaya numéro 106 bu sóoratul Nahl. Sóoratul Nahl les abeilles mooy suraat numéro 16. Kon mbokk yi, nañ jël sunu kaamil Ñu ubbi suuratul Naxl, suraat numéro 16, ñu dem ci aaya 106 bi, dinañ gis suñu borom di wax ne képp koo xam ne dafa weddi fekk dañ ko forcé, kooku borom bi nee na moom du ko, kooku du ko topp dara. Képp koo xam ne dafa weddi lislaam, moo xam dafa weddi yonent bi, dafa weddi Yàlla, dafa weddi alquran, képp ku weddi rek te fekk yow sa xol mu nga fees dell ak imaan, sa xol mu nga fees dell ak tawhid, weddi bi ci sa làmmiñ dong la yem parce que dañ la forcé, mais sa xol ba moom mucc na ci loolu. Suñu borom nee na ci aaya bi kooku moom borom bi du ko topp dara. Ute naa ki nga xam ne moom dafa weddi ndaxte ca dëgg-dëgg dafa gëm ne dafa war a weddi ci teyeef, mu weddi rek mu neex ko, gëmatut. Kooku borom bi Allah subhanahu wa taala nee na meru borom bi, meram dina ko wàccee ci kookule, te mbugal bu tar mu ngi koy xaar. Ute nag ki nga xam ne moom dañ koo forcé, moo nekk kaawu Amaar. Moo tax yonent bi dalal xelu Amaar ne ko bul ci dara, yow li nga wax ci sa làmmiñ dong la yem, sa xol baa ngi fees dell ak imaan, sa xol baa ngi fees dell ak ngëm. Kon mbokk yi, loolu nañ leen ko jàpp. Jullit bi suñ ko forcé ci def lu bon, borom bi du ko topp dara, borom bi du ko topp dara. Xaaral ma joxe exemple comme ci actualité boobu lañ nekk, mooy weeru koor. Or nit ki nga xam ne dafa or, ñu forcé ko mu dog kooram, ñu forcé ko mu dog kooram, ay samba boy jàpp ko, forcé ko mu dog ooram masalan, koor ga dog na gaa, koor ga dog na gaa, bés boobu dina ko fay, waaye nag duñ ko ci bindal benn bàkkaar, du am bàkkaar, day fay bés ba rek, mais bàkkaar amu ci, parce que lu tax dañ ko forcé mu dog kooram. Damay profité ci actualité koor gi rek pour joxe exemple boobu, mooy que jullit bi suñ ko forcé mu def safaan, borom bi du ko topp dara. Mais parce que safaan ba nga koy def, yow sa xol àndu ci, sa xol àndu ci. Mbokk yi, ci tënk lii mooy histoire famille yu Yasir. Famille bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata sax Sumaya di génn àddina, laata sax Abu Jahil di ko jam xeej, yonent bi waxoon na leen ne yéen seen famille di ngeen gisante, yéen ñett ñi di ngeen gisante, seen rendez-vous mu nga àjjana, di ngeen dajewaat àjjana. Ndeysaan. Kon mbokk ñu yemale waxtaan wi fii ba beneen yoon incha allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.